Dalaat leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet. Ba tax na tey ji li gën a fës ci xibaar yi rek bokk na ci li nga xamante ni moom moo di élection législative yi ñu bàyyeekoo, di actualité politique ba nga xamante ni ba suñu joon Yàlla tey ji ñoo ngi continuer di ko waxtaanee, ndax diggante opposition ak pouvoir, ku ci nekk yaa ngi toogandi du dundee yaakaar naan ba xam maay nekk majoritaire am déet. Waaye ba fi ñuy waxee ak yéen, pouvoir bi moom moo nekk gu majoritaire, ndax moom moo ko rawee deux députés, maanaam daal 82 députés yoo xamante ne Benno Bokk Yaakaar am na ko ci dimanche biñ doon amal élection yi diggante Yewwi ak Wallu. Nag bu ñu boolee seen nombre de députés, moom moo ko def 80. Ba tax na ñu yaakaaroon rek ngir ñu ñëw rangé wu ci côté opposition bi, ñu mën a nekk majoritaire sax ca diwaanu assemblée, moom moo di Pape Diop ak Pape Djibril Fall. Coow li lu muy bari bari nag, tey jii la ñu fas yéene jot kàddu gu mujj gu Pape Diop, ba xam day rejoindre pouvoir bi, bokk ci waa Benno Bokk Yaakaar, wala mu ñëw rejoindre opposition bi rek, bokk ci diggante Yewwi ak Wallu. Tey jii nii lañ ci fas yéene xam dara, incha Allah, ndax tey jii la fas yéene prononcé wu ci lu ni mel. Ba tey ci actualité politique la ñuy daal di desandi ak yéen. Mbirum troisième mandat, daanaka ba ko nit ñi tàmbalee waxtaanee ak léegi nag yàgg na. Ñu ci bari nag ne woon nañu rek dañuy prévenir ndax moo gën a guérir, comme ni ko tubaab bi di waxee. Ñenn ñi ne woon nañu bis bu suñ njiitum réew tiitee ba déposer candidature am ci élection présidentielle yi nii di ñëw, boobaa réew mi dina tàkk. Waaye suñu njiitum réew nag da cee boole patak organisé ba suñu joon Yàlla tey jii toogul fenn wax ni moom dina def troisième mandat am déet. En tout cas, li wétte wóor mooy moo ngi continuer politique am na mu ko daan amalee ci élection locale, ci élection législative yi, teg ci tamit di def ay changement rek ci li nga xamante ne moom moo di gouvernement am, di am ay recrues yoo xamante ni bees na tàkk. Kii nii di Gabriel Kane nag, ñenn ci naataango journaliste yi ñoom ñoo ko tàllal micro, mu daal di wax ci actualité politique yu bare bari yu xew ci réew mi. Waaye moom daal la mu wax mooy que ni 2024, incha Allah, bu fekkee suñu njiitum réew président Macky Sall dafa daal di déposer candidature am ngir nekk président ci réew ma Sénégal, bu boobaa incha Allah moom Gabriel Kane moom mooy ki déplacé wu jël kartam daal di koy sànnil président Macky Sall. Ndax nag nee na fi mu ko tekk du fenn fu dul nee na ko bandum nit mbokkam alpulaar la, suñu njiitum réew di alpulaar, donc da koy jàppale jusqu'au bout. Bu soxla woon cinq mandats sax dina toog ci wetam. Waaye commentaire ya nag wax na ko xatt. Ñenn ñi nag jàpp nañ ni ci dëggam la nekk, tey am na ci droit ànd ak ku ko neex wala sax mu soutenir ku ko neex. Waaye ñeneen ñi nag ñoo ngi jàpp ni problème mu ethnie la bëgg a indiwaat ci réew mi, te loolu nekk na la nga xamante ni Sénégalais yi daal dinañ koy dépassé ba noppi. Jamono ji mbirum kal moom moo fi am, maanaam daal kaf foo reetaan ci diggante séeréer, tukulóor, bambara, soose ak lépp lu mu mënti doon. Ay fan yi néew ginnaaw ba ñu fàttee bakkanu benn malade mental ca diwaanu Pikine, coow loolee nag defoon na le tour des réseaux sociaux, ñu ko doon waxtaane. Mbir ma nag na mu demee woon mooy que ni benn centre ba nga xamante ni rek mystique lañ fa doon faje malade mental yi. Kenn ku ñuy wax Mamadou Mouhamed Diagne naal mooy juróom bu jigéen moo ko fa yóbbu woon ngir ñu daal di koy sangat ba mu àndaat ak sagom. Naka noonee rek la ko fa bàyyi ba ñuy woote waat way juróom, ñoo ngi koy woo, ñaari agent nekk ci taxi ba way juróom bu góor dikkee rek la ñu daw daal di koy bàyyeek taxi bi. Waaye moom jamono joojee la ko njoroon du lenn lu dul lekk sauver bakkanu doomam bi nekkoon en danger. D'ailleurs sax ba mu koy yóbbu ci hôpital bi ñu duppee woon Dominique, fekk na sax mu ñàkk bakkanam. Dafa yegsi rek ñu ni ko kii nii daal di nay wuyu ji boromam. Ci saasi nag la médecin bi daal di constaté que ni yaramam bi am na ay traces de blessure yu baree bari. Mu woo takk der yi, ñu daal di teew sur place nag, ubbi enquête bi na mu gën a gaawee, ñu daal di koy transféré ci beneen hôpital ngir daal di omal autopsie bi. Autopsie bi la mu génne mooy que ni dañ ko doon door, doon ko maltraité ba daal di koy gaañ ci point yu bari. Looloo waral tey ji mu daal di rek ñàkk bakkanam. Daanaka 48 heures dong lañ ci teg, yoon jàpp ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci centre de traitement mystique boobee. Bañ leen tegee loxo nag, kenn ci ñoom mi ngi témoigner lan la ñu def ba daal di koy dóor. Waaye moom dafa jël engagement bi yëpp seetal ki nga xamante ni moom moo di collègue am, ndax nee nañu malade mental yi bari woon nañ fa, waaye nag ku ci nekk rek da nga àndoon ak dal ak tey ngir ñu daal di lay defal ay say bien mystique. Waaye kii nii di Mamadou Mouhamed Diagne, toll ci 24 ans, dafa ñëwoon rek daal di fay ànd ak violence bu kenn mënta wax. Ñu ni déeta, waaye mu yëkkati ab paaka di menacer nit ñi. Demoon na sax ba daal di jëm ci baat beneen malade mental.
Bu fa nekkoon di faju. Naka noonu la ko daal di neutraliser rek, jël benn bâton doon ko dóor ak beneen xiir. Ci saasi nag la daal di tëdd rek, tàmbale di saigner, ñu yóbbu ko hôpital. Mbir mi noonu la demee, waaye lépp daal mi ngi ko jël ëmb ko ci légitime défense. Légitime défense ba nga xamante ne nag ñenn témoin ya fa teewoon daal dinañ koy bañ, ndax nee nañu moom moomee dafa acharné wu rek ci Mamadou Mouhamed Diagne, doon ko dóor dóor yu metti, te moom avoué na ko, ndax nee na meroon na mer ba nga xamante ni ngir mu mën ko neutraliser da ko bëggoon a dóor ba mu sonn rek, mu daal di toog ko far Yàlla rek suñu borom daal ni bu arrêté wul loxoom rek foofu la naroon na yem. Musiba ba daal di ñëw rek, Mamadou Mouhamed Diagne daal di ñàkk bakkanam ci anam yooyee. Yoon nag daal na leen di teg loxo ñoom ñaar ñëpp, donte sax jéem naa seetal ki nga xamante ni moo di collègue am bi, waaye beneen témoin mi ngi yëg la ni ay dara moomee bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo doon tabassé malade mental bi génn àdduna. Milieu showbiz ak Dakar by Night nag bari na luñ ciy dégg saa su nekk, ba tax na nag mbirum dorog bi ñuy woowee le volet boobee nag nee nañu bari woon na ci Ndakaaru Njaay lool, wala nga kaa xam rek guddi jot ba nga wàcc ci yenn boîte de nuit yi, da ngay fekk góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu koy faral di ko utiliser. Teg ci tamit nag mu nekk mbir ba nga xamante ne dañ koo tàmm lool. Yoon nag ubbi woon na ci ab enquête ba jot benn déclaration anonyme buy firndeel ni Fatou Kiné Cissé, ñi gën koo xam ci turu Choupi, moom moo leen ko doon yóbbu lekk ci boîte de nuit yi. Naka noonu lañ ko traqué ci benn moto Jakarta, moom ak chauffeur bi mu àndaloon. Yoon daal di leen di tekk loxo. Chauffeur ba nag fekk ñu woon ci moom dara, waaye nag moom Fatou Kiné Cissé alias Choupi fekk nañ ci moom lu toll ci 78 cornet yoo xamante ni lépp ci dorog boobee la. Bañ ko auditionné nag, moom arrêté wul benn yoon li nga xamante ni moo di question yi, tontu na ko ca na mu waree. Mi ngi yëgle ni mi ngi koy jëlee ca diwaanu Gambie, maanaam daal day dem Gambie di jëli boobee dorog di ñëwaat. Bu demee mi ngi ko fay jëndee entre 1500, 2000 ba jàpp 3000 francs, te mu dikkee fii nii mi ngi koy jaay 10 000 francs CFA jëm kaw, daal di ci amaat bénéfice. Mu joxe révélation yooyee, waaye joxe révélation nag du tax rek ñu daal di banque loxol justice wala justice daal di fay yemale enquête bi. Dañuy fas yéene poursuivre ko, xool ba xam nag am na ñu nekk ci ginnaawam ñu ko doon fournir ci réewum Sénégal am déet, ba xam lépp lu mu wax lu jaar yoon la am déet. En tout cas drogue boobee mi ngi doon def musiba bu baree bari ci soirée yi, ndax yenn ci xeex yu ko waral yu baree bari, yenn ci xeex yi, yenn ci violence yi. Ku ne xam ne ni drogue moom bu xasee ba dugg sa cerveau rek daal di lay tàkkale ak sa sago. 7 août bii nii passé, diggante ak Balla Gaye 2, combat bi ñëpp door na xaarani nag ñu ci bari jàppoon nañ ni kaawa yu méttee métti dina ci am, ndax ñaari mbër yi dañoo xiifante woon, te ku ci nekk waataloon nga sa morom ni ko dinaa la dóor ba yóbbu la ardo, di ci côté Gris Bordeaux, di ci côté Balla Gaye 2 tamit. Waaye bés ba ba mu dikkee, gis nañu ni combat bi tàmbalee ak ni combat bi jeex na, donte sax Gris Bordeaux cokkaas na ba dóor Balla ci début bi, ñu naan ko dafa def kaawa début, mbir ma nga xamante ni Balla Gaye da koo bañ ba mu jeex tàkk. Yàlla tudd nag ni moom mooy mujjee am ndam ci kaw le tigre de Fass boobee di Gris Bordeaux. Coow lu nag lu mu am avant rek am na ko après, ndax Balla Gaye 2 la muy kaas ci côté am mooy ñenn ci supporters yi doon wax naan Balla Gaye 2 physique am baaxatul comme niñ ko daan faral di ko gisee, ay entraînement am taxawatul. Tontu na leen tontu boo xamante ni daal civilisé na, nee na leen nag mënoo leen a xam li nga xamante ni moom moo nekk ci ginnaaw entraînement, ndax du ngeen ay spécialiste, mais man mi xool sama bopp xam naa bu baax a baax man Balla Gaye bu démb ba ak Balla Gaye bu tey bi. Lu toll ni tal fatal ay ni jóge fa. Waaye ca diwaanu Fass nag moom jamono ji la fa nekk coow mooy Abdou Gueye mi nga xamante ni moom moo nekk seen directeur technique. Ma ngay pousser Gris Bordeaux vers la sortie. Nee na nag jot na sëkk Gris Bordeaux dem wuti écurie boppam, continuer boppam, bu fekkante ni mën naa demal boppam sans Fass. Donc alors pourquoi pas rek mu daal di ubbi loo xamante ni moom moo ko moomal boppam. Loolu moo nekk kàddu Abdou Gueye, directeur technique de Fass. Ba xam Gris Bordeaux dina ko def am déet, ñoo ngi xaarandi ci fan yu néew wala sax ñu xaarandi la nga xamante ni moom moo fay dooni tontom. En tout cas ba ni ñuy waxee ak yéen nii, moom la ñu nommé le tigre de Fass. Yaayam école boobee nga xamante ni nag chaque année day faral di lijjanti ay visa pour ñenn ci étudiant mi ñu dem découvrir li nga xamante ni moom moo di le monde extérieur. Ren ji nag moom France lañ leen wutaloon visa wu 12 jours. Ci biir 17 étudiants yooyee nag, 13 yi daanaka bañ demee lañ leen gëj a teg bët ba suñu joon Yàlla tey ji ñu réer ni meen tej ci biir Toulouse, ñu leen di wër rek gisaguñ leen, te 12 jours dong lañ leen mayoon ngir ñu daal di retourné waat ci réewum Sénégal. Waaye nag étudiants yooyee dafa mel ni préparé woon nañu seen bopp que bu ñu duggee biir France li leen fay génne waat du yomb. Lu ci mën ci am dinañ ci dellu siwaat incha Allah. Lañ ko fas yéenee daanelee rek li mooy hôpital boobee ñu.
Ñu wooye Le Dantec, hôpital Le Dantec nag jamono ji coow bu rëy daal dina fay jub ginnaaw bañ ne dañ koy daal di rek tëj ba si kanam ngir amalaat yenn ci travaux yi. Waaye nag ñenn ci personnel ya fa nekk ñoo ngi koy bamtuwaat, nee nañu nguur gi dafa bëgg a jaay benn partie ci hôpital Le Dantec lu toll ci 30 milliards de francs CFA. Looloo waral lekk ñu daal di jóg tembe ñi malade ya fa nekk nañu daal di rek jël seen bagage wuti yeneen i hôpitaux fii ak le 15 août incha Allah, maanaam daal fii ak 4 fan ginnaaw bañ ko nakarloo ba noppi nag, kee nga xamante ni moom moo leen jiite di seen directeur ma ngay yëgle ni rek jóguñu ngir daal di tëcc li nga xamante ni moom moo di hôpital bi wala jaay ko, mais plutôt dañ koo bëgg rek defaraat ba ñu mën cee am utilité. Ñenn ñi nag moom daal dinañ koy contesté, nee nañu 30 milliards de francs CFA lañ ko bëgg a jaayee, teg ci tamit nag tabaxaat beneen hôpital bu nekk ci côté Le Dantec. Coolu nekk démb ba tey mi ngi wenn tulekk marle ci réseaux sociaux yi, ba tax na mbokk yi ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo li leen leen indiloon lekk ci seen xibaar Actunet. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.